Barkeb Seexul Xadiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci aw turam ak aw santam, di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bi nga xam ne ci lañ nekk, muy bisub sant. Di dellu di ñaanal bu baax Seex Ahmadul Muntaxa, suñu borom yokk aw fanam ak wéram, ba naal yim naa lislaam yépp mu àggale ko te ñu ànd koog moom, barkeb Seexul Xaddiim. Di ñaanal bu baax it kilifa gu tedd gu màgg gu baax gi ñu toogal, di sëriñ Ahmadu Mbàkke moom Seex Ahmadul Muntaxa, moom Seex Ahmadul Basiir, moom Seexul Xaddiim, nga xam ne moom lañ toogal nii ci kaw, mu feggoo ak Seex Ahmadul Basiir moom Seex Ahmadul Basiir moom Seex Ahmadul Faadal. Di nuyu bu baax it nag kilifa jotaay bi yëpp, di nuyu sëñ Abo moom Seex Ahmadul Murtada al Mujaahidul Akbar, ak sëriñ Seex ma ak sëñ maam Seex Mbàkke moom sëriñ Murtada al Mujaahidul Akbar, ak sëriñ Amsatu Jaxate ak mbooleem kilifa jotaay bi yëpp. Ñu ngi nuyu, bàyyiwuñ kenn mboole seen. Xam naa jotaay bi nag li ko wund mooy sëriñ Ahmadul Xaddim mi ñu toogal, di doomi Seex Ahmadul Muntaxa. Yaakaar naa ñu bari ci mbooloo mi xam nañ ko wala miin nañ jëmmam, muy borom xam-xam boo xam ne woy juróom wu tedd wa di Seex Ahmadul Muntaxa moo ko joxoon ndigal ngir muy bind ak a gëstu lenn ci dunduk sëriñ bi ak i jaar-jaaram, ba man koo wasaare ci mboolem àddina si yépp ñu mën a jariñu sëriñ bi. Yàlla dogal tamit mooy imaamu jumaa ji nga xam ne moo nekk fële ca Daarul Minam. Kon tey moom moo toog fii am téere boo xam ne da koo bindoon ci sëriñ bi, bëgg koo gaaral mboolem ñi fi teew ñépp. Bu ko defee koo xam ne teew nga te bëgg cee wecciku, da nga ci mën a wecciku, ndax téere yi mi ngi fi. Mu mel ne da koo bind nag, xam naa yim bind bari na lool, waaye bi yenn la ci yim bind. Yàlla dogal def na ko ci ay làkk yu wuute, ndax nee na ma def na ko ci juróom-ñetti làkk yu bokkul, lépp rek ngir bëgg mbokki lislaam yi ak mbokki àddina sépp mën a xam sëriñ bi, mën a jariñ ci moom. Téere bi nga xam ne moom laa yor nii, arab la ko def. Am na ci beneen boo xam ne làkku réew mi ñu nekk la ko def, muy làkku italiano. Nga xam ne loolu moom mooy gën a jàppandi ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox bii, rawatina jotaay bi ñu nekk nga xam ne ay ndaw ñoo ci ëpp, te mën naa am làkku italiano bi la ñu gën a jekku ci làkku wolof bi. Loolu tamit di ak jàppandal. Téere bi nag danañ ci indi rek lenn ci ay bunt yoo xam ne teew na fii ñu nekk. Suñu paree xëy na sëriñ bi ci jëmmam dana mën a gën a leeral lenn ci téere bi ak xëy na jubluwaay bi ak nees di mën a def ba mën cee am ak ba mën cee jariñu. Su paree xëy na Cheikh Amadou Bassir mi nekk suñu wet du ñàkk yum ci mën a gën a indi moom it mën cee leeral. Téere boo xoolee sëriñ bi andi na ci lenn ci dunduk Seexul Xaddim ak ni mu nekkee woon ak lenn ci ay jaar-jaaram, andi na ko ci biir téere bi. Ni nga xam ne noonu la ab murid war a melit, andi na ko ci biir téere bi. Ni nga xam ne tamit noonu la suñu yaakaar Seexul Xaddim soññee ci xam-xam, andi na ko ci biir téere bi. Lii nga xam ne moom la mbokk yi doon yëkkati sànq muy xasida yi, njariñ li nga xam ne am na ko ak jubluwaay bi sëriñ bi amoon it ak fi mën a yóbbu doomu aadama bi koy jëfandikoo, ba tey sëriñ bi andi na ko ci biir téere bi. Mu mel ne li ci gën a man nag li ma ci gën a yéem man mooy lim andi ci solo si nga xam ne Seexul Xaddim da koo soññee ci xam-xam. Ndax sëñ Muntaxa mi woy juram kenn du wax yaakaar naa xam-xam te tudd ko, ndax bu ngeen demee Tuubaa gee yaakaar naa université ba mu fa tabax Lam ci def ci ab xaalis bari na lool, te lépp xam-xam rek moo tax mu def ko fa. Te am murit moom la war a gën a jiitu ci moom mooy sàkku ci xam-xam, rawatina ndaw ñi. Te téere bi yaakaar naa ko suñu borom dogal mu dox ba mu ñëw say loxo, boo ci doxee doxaat ci da nga am lu bëree bëri loo xam ne mel ne umpale woon nga ko, tey dañ ko ci xam. Ndax xam-xam boobu Sëriñ Tuubaa mi suñu yaakaar soññ nañ ci baax a baax, ndax dafa wax ne fal ilmu laa yuxtaa liman yaqsaa tawaa bal rabbuna habdan saburan yulhimu. Daa di waxaat ne daawim ala darsil ulumi mutaalihan yaa wayha timsin littawaa yata jam-jamu. Loolu lenn la ci ay soññ yoo xam ne Sëriñ Tuubaa andi na ko ci soññe ci xam-xam wér a wér a wér, ci ñu mën a farlu ci dem jàngi, farlu ci dem jàngi sàkku ci xam-xam. Mu dellu waxaat moom Seexul Xadiim ne yaquuduhu bil hilmi wal ibaada kama yurabbihi yatrukul haada. Yooyu yëpp rek day gën a firndeel fi Seexul Xadiim tegoon xam-xam. Te téere bi mu bind sànq maa ngi ko waxtaan benn mbokk taalibe bi ma koy liir suuf, tawféex la ci ñun ndaw ñi ju rëy rëy rëy, ndax ñi ëpp ci fii seenu njaboot ñi ngi ci réew mi, ne ci école tubaab yi di fa jàngi. Kon nag bu sëriñ bi bindee Cheikh Ahmadul Khadim, serveur del prophète Mohammed sallallahu alayhi wasallam et leader spirituel, loolu daanaka boo xoolee mooy titre téere bi. Maam Sëriñ Tuubaa ni mu nekkee liggéey sallam, waaye ni mu nekkee tamit leader boo xam ne leader spirituel la. Kon ndaw ñi fi nekk ñoom day doon far ñoom ñu fexee am téere bi, jéem koo gëstu, xool ko baax a baax a baax ba gën a xam Sëriñ Tuubaa mi dund gëm ko ana mooy kan ak lan la woote woon ak te lan la ñu woo ak fan la ñu joxoñ jëme, ndax loolu mooy li gën a am solo. Te mel na ne waajur yu bëree bëree bëri lot nañ ci loolu. Kon tawféex la ci ñun. Kon bu sëñ bi ñëwee tey bind ab téere sëriñ bi def ko ci juróom-ñetti làkk yu bokk yoo xam àdduna bépp mën na cee jariñu. Ñun ñi nekk Italie gii mu ñëw andi ñu téere woo xam ne ci làkku réew mi la ñu ko defal, ay borom xam-xam saytu ko ba mu wér céng. Boo xoolee téere bi ñi ko préfacé ñëpp seen tur ak seen signature, xëy na temps bi dañu dul mën a may ñu liir ko, waaye ku ko am boo ko liir da nga ko ci gis. Kon xam naa dañuy jox kon sëñ bi ci boppam mu mën a andi lenn ci téere bi ak di xëy li mu ci bëgg a yokk ak xalaat yi mu ci am incha allah. Ñi ngi tuub nag tey ñaan mbokk yëpp ñu maase ni ñu dégloo, ñu déglu sëriñ bi ba mu wax ba àggal, suñu paree jox Cheikh Amadou Bassir mu teg ci kàddu incha allah ñu doog a wéyal liggéey bi. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kon sëriñ bi bismillah, kàddu gaa ngi noonu.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala xadimihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu nuyu bu sell, waaye di leen jotal nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy jox ndigal. Waaye nuyoo boobu dama koy teg ci loxol Sëriñ Bachir mi di leeru Sëriñ Bachir moom Sëriñ Fàllu mi nga xam ne mooy jëwriñu jotaay bi. Di am mbégte bu baax ci bokk ak yéen liggéey bu rëy bii, waaye di leen jéggulu ndax bisub xasiida la, te xasiida ku ne xam ne rëyaayam. Kon waaye nag lii ñuy def itam dañuy jàpp ne lépp ci biir xasiida yi la dugg, ndax téere bi ñu leen di bëgg a woon ah mënees naa wax ne li ci ëpp ay xasiida la, ay waxi Sëriñ Tuubaa la. Kon dañu di jéggul rek, ndax xasiida dafa màgg, gën a màgg lépp ginnaaw alxuraan. Kon ndax loo xam ne boo koy jàng dalay tarbiya, di la tarxiya, di la yóbbu sa boroom, kon rëy na lool.
Yuusilu xatti man yuridu tarbiya wa man li rabbihi yuridu tarqiya. Loo xam ne buñ koy jàng, seytaane iblis day daw, ñun murid yi ñu du jariñu. Loolu kon rëy na lool. Haraba min xatti iblisul marid wa bi xasaidiya yahtadil murid. Kon loo xam ne buñ koy jàng iblis day daw, waaye ñun murid dañuy jariñu ci jàng gi. Kon bu ko lenn bëggee dog rek, loolu dañ ciy jéggul. Waaye nag ñu xam ne lépp ci biir xasida yi la, ndax téere bi li ci nekk amul dara génnu ci meloy sëriñ bi ak waxi sëriñ bi ak waxi ja nga xam ne ñoom la tarbiye woon, ñu bind ci moom, wax ci moom. Te bu dee li jëm ci wàllu jaar-jaar yi, Sëriñ Saaliw daf ñoo waxoon ne radiyallahu anhu, li tax roy ku baax baax mooy boo melut ne moom itam, boo melut ne moom itam da nga raw say borom. Te nit ki mënta roy kum xamut. Kon jéem a xam sëriñ bi lum néew néew dafa war ci ñun. Ah, yéen nag xam naa ne moom xëy na sax taxu leen ñuy wax, ndax yéen moom ku leen gis xam ne yéen a ngi dox ci sëriñ bi, yéen a ngi dund sëriñ bi. Waaye dañ koo wërta yamale suñ ci ñun kese. Dañu war a fexe ba ni mu nekkee ci ñun ñi, ñu fexe ba jëmbat ko suñu njaboot. Waaye nag laa biire ko itam nag ba nga xam ne ñeneen ñi ci des dañ ci mën a jariñu. Ñu bañ koo def loo xam ne ku mënta wax wolof mbaa nga dégg arab doo ci mën a jariñu. Te Sëriñ Tuubaa dafa ñëw ngir xettali mbindeef yépp. Loolu moo waral bi Yàlla dogalee ñu bind téere bi, jox ko ay borom xam-xam, ñu xool ko ba ne wér na, wala li ci ëpp wér na, yokk ko Seex Ahmadu Muntaxa mu xool ko, joxe ci ndigal ak Seex Ahmadul Xadim alxaayid ar Rabbaani, ñu mool ko. Biñ ko moolee nag, kon yoo xam ne nag waruñ koo yemale ci arab kese, nga xam ne ku xamul wolof wala xamoo arab doo ci mën a jariñu. Loolu moo tax ñu doon ko traduire ba Yàlla dafa def ci tawféex, ñu traduire ko ci ginnaaw bi ñu ko bindee ci arab, traduire nañ ko ci juróom-ñaari langue, muy français, anglais, espagnol, portugais, chinois, allemand ak italien. Japonais bi yaakaar naa léegi mu noppi, wax nañ ma ne sax noppi na, waaye génnagut, ñu ngi koy topp, ñu ngi koy topp. Wolof bi itam sori na, wolof bi itam sori na. Kon li ñu am yéene bi loolu Yàlla dogalee loolu am nag, bañ jébbalaat ko sëñ mun Seex Muhammadu Muntaxa woon ko ko, ci lañ joxe ndigal nañu kat lii kat di dem ci réew yi ñu koy làkke, di ko fa yaatal, di yaatal liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Liggéeyu Sëriñ Tuubaa bu rëy la, ndax ñun fekk na ñu gëjoon a tukki, fekk na ñu gëjoon ci réew mi. 2004 lañ ci gëjoon, 2004 lañ ci gëjoon, ba bi mu joxee ndigal 2003 lañ fi doog a ñëwaat, te liggéey bii rek moo ñu fi andi. Kon loolu nga xam ne moo ñu tax a jóg, bëgg nañ yéen itam ngeen jàppale ñu ci yaatal gi, yaatal gi ci njaboot gi, waaye yaatal ci nasaraan yi ak ñi nga xam ne dégg nañ làkk wi te léeg-léeg ñu bëgg a xam dara ci Sëriñ Tuubaa. Ndax yaakaar naa bari na fi ñoo xam ne ay murit lañ yu dëggal, waaye bu leen am italien laajoon ni leen: "Yow ab murit nga?" Nga ne ko waaw. Muy la: "Kan mooy Sëñ Tuubaa?" Nga war koo leeral ci italien. Wala bu ne la: "Lan mooy ak murit? Lan mooy ak murit?" Nga war koo leeral ci italien. Yaakaar naa ñu baree bare danañ ci am jafe-jafe, ndax dafa boole ñaar dafa xaw a jafe, mooy gëstu ci Sëriñ Tuubaa ba man cee wax lu wér, ak maîtriser làkk yi ba man koo wax ni mu ware ci la ci waxiinu, mooy terminologie, ay terme ci waxiin woo xam ne waxiinu diine, Woo xam ne dana mën a dugg ci nit ki ba convaincre ko ba mu xam. Kon nag moo tax ñu jàpp ne téere bi dana doon ay tontu ci laaj yu bari yoo xam ne nasaraan dinañ leen ko laaj ci sëriñ bi, te di ko leeral du yomb. Kon daal ñu jàpp ne ñu sàkku ci yéen ngeen jàppale ñi ci tasaare gi, ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi ba mu dem ci ñeneen, ba ñeneen mën cee jariñu. Ndax Yàlla mën naa def ñu jox ko benn nasaraan mu bëgg ci Sëriñ Tuubaa ba dugg ci diine, te dugal kenn ci lislaam, yaakaar naa amul lenn lu nu toll ci tiyaaba. Kon mën na maa yemale samay kàddu fii rek, jox Sëriñ Basiiru.
Ah, di sof samay kàddu rek, moom fi mu ko daaneele, kàddu yi di nekk kàddu maanaam soññee. Li may soññee nag mooy comme que suñu borom bi dogal na fii ñuy dund muy Italie, làkk wi ñu fiy làkk, téere bi traduit ko ci làkk boobu muy italien. Kon nag damay jàpp ne xëy na li gën a yell ci mbooloo mi fi teew, ñoom ku ci dem sa gox ba ngay dund nga mën a lëkkaloo ak ña fa nekk, mën a fexe ba organiser présentation yoo xamante ne nii ci làkk bi ñu def téere bi lañ koy def, ànd koog waa dëkk ba, maanaam tubaab yi dëkk sa dëkk ba, ñu gën a mën a xam maanaam sëñ bi mooy kan. Loolu maanaam njariñ yi nga xamante ne nii defit dana yell ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk ay sénégalais dooni jullit, rawatina ñi nekk jullit, say dund ci réew mi, say jàng it maanaam ci réew mi, sa njàng mi ñuy jàng ñu koy jàng ci làkkum réew mi, sa ñu si baree bari maanaam fi lañ juddoo it, say ñi ngi jàng ci daara yi gën a kawe ci réew mi, sa làkk bi ñuy làkk ci réew mi maanaam tubarfakàlla de maîtriser ko lool. Présentation itam ñu leen si woo ñu si ñëw di ko déglu. Waaw, déglu googu ñu koy déglu it li muy def si ñoom day bari, sa maanaam bu ñu ko doon lim sax duñ fi jógee. Wante mu lim si rek benn njariñ boo xamante ni maanaam xëy na mooy la sa gën a néew, mooy ñoom bu ñu koy teewlu di xam maanaam sëñ bi lim bind ak lim tegtale ak li mu def fi mu jaar, li ñuy wax complexe dana ko dindi si ñoom, sa mooy li gën a néew nag si li mu def, li mu mën a def si ñoom. Waaw, loolu daal laa ne woon naa ko si yokk. Bu ko defee ñuy kuy dem na ko bàyyi xel. Téere bi mi ngi nii, bind nañ ko italien, bind nañ ko allemand ak làkk yi nga xamante ni maanaam sëñ bi lim na ko yëpp. Waaw, ku dem daal na nga fexe def ay yitte ba fa nga dëkk ñu fay man di présenter livre bi si làkk ba nga xam ne maanaam làkk bi ñu ko bind. Bu ko defee dana mën a maanaam gën a yaatal liggéeyu sëñ bi, sa loolu it maanaam si liggéey bi la bokk. Waaw, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen ziar, say jéggalu si kàddu bi ñu yëkkati si kanamu sëñ bi. Jërëjëf.
Di sant rek ak a leeral tuuti loo xam ne leer na ba noppi, waaye xanaa àgg ci nañ di ko leeral bokk taalibe yi ci téere bii nga xam ne sunu kilifa gii di Cheikh Ahmadul Khadim moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha defar na ko ci xam-xam boo xam ne ci moom la balle, mu yekk ko fi barab. Xam naa woniwul woon ak xam-xam, woniwul woon bëgg wut dara, waaye dafa tombeek la boroom téere ba waxoon rek: nafsatu masdurin ida jaasa xama. Ki nga xam ne day wax ba gémmiñam fees ak ay lor, ay tiflit, faw da ko yàbbi doog a mën a wéyale wax ja. Loolu moo dal sama kilifa gii. Li woon ci dënn bi dem na ba tabaarakallaahu Mbàkke, Yàlla na gën a barkeel te gën a yokk. Li fekk mi ngi gën a dolliku, la fa jiitu woon faw ñu yekk ko fi barab doog a wéyale la ca des. Lu ma waral téere bii. Waaye dama bëgg rek fàttaliwaat tuuti ci doomu aadama yi. Fi mu ne dafa am nit ñi li ñuy bari bari ak li ñuy baax baax, am na ñoo xam ne bu lii lu mel nii jógee wutum xaalis leen koy jàppe. Déedéet, moom mii weesu na bu yàgg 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 fu muy wëndeeloo di wut lenn. Nit mënu koo defal lu ko maamam defalul, kenn mënu ko. Jàngalekat la, gëstukat la, boroom xam-xam la bu wér, nekkoon ci ab liggéeyam. A Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadul Xadim xafizahu llahu wa raahu, bi sëñ bi bindee téere bi ba noppi, Jox ko ko mu xool ko, yëg-yëg ba mu ca am ak mbégte ma tax mu xamal ko ne ko lii du loo xam ne lu war a yem fii rekk la, nan ko tasaare bu baax, adduna bépp jot ci, ndax ñu xam lenn ci sëñ bi. Looloo waral sëñ bi dagg ay yitteem, ñu yàq téere bi ci xeeti waxin yu wuute yu bari, lang yoo xam ne ku déggut wii dégg waa, ñu def ko ca ngir mënees caa dégg lenn ci sëñ bi. Moo waral tànki sëñ Cheikh Ahmadul Khadim yii. Moo tax mu indi ko fii ngir gaaral ko ñi nga xam ne dégg nañ làkku italien ak ñi nga xam ne dégg nañ làkku français wala ñu dégg weneen làkk. Suñ ko xoolee xame ci lenn sëñ bi. Sëñ bi wax na ko léegi, kenn ci ñun dana génn fii dajee ko italien boo xam ne ba ñu ta dugg ci lislaam, ba ñu ta bëgg sëñ Tuubaa, waaye daa xamut lu mu doon. Bu la gisee xemmeem la, ne la yow yaay kan ba tax nga mel nii, ku la melal nii kooko ku mu, li ngay dund lu mu, kala ko nampal ku mu doon, lu mu doon dund ba agsi fii, looy wax. Kon xam ci lenn dana ci Yàlla. Ndegam lu bare nag rëccu nañu ci sunu dund, ci sunu njàng, sunu xamlu, xëy na ci tolluwaay jamono ban agsi fii, suñ borom dimbali ñu ci mbaaxam ak tawfiixam, boole noo ku mel ne moom mii ak ñeneen ñu mel ne ñoom, ñuy xam la ñuy xam, ñu di ko yekk fi barab, di ñu fekk si fii ñu nekk, di ñu ko gaaral. Yàlla na ñu profitoo ci te def ci suñ kam kattan ba xam ca loo xam ne dana doy xam. Loolu moo waral sëñ bi ñëw. Koo xam ne àggoo ci mën a xam, ñu ci bari seenu njabootam fii di gëstu loo xam ne léegi ko ëpp njëriñ fuuf. Bu dee mag ñi, ñi ci am mën a dégg ne mën a liir làkku italien, bis bu set kenn ku nekk da nga xëy jël benn 5 minutes wala 10 wala 15 minutes jëmale ko ci loo xam ne léegi ko ëpp njëriñ fuuf. Ñii nan ma baal, ña nga ca TikTok ba, ñenn ñi ña nga ca Facebook ba, ñenn ñaa nga ca WhatsApp, ñenn ñaa nga ca Twitter wala lu mel lu mën a doon, di ca xool loo xam ne amul benn njëriñ, ci sànk ak dundam. Kon dafa mel ne nit ki bu fekkee xëy na def li ko suñu borom digal ci ay ibaadaatam, dem liggéeyi ñëw, la muy noppaloo la ca Yàlla mooy soonu di xool loo xam ne boo ca noppee mu amal la njariñ, moo gën nekk ci leneen loo xam ne ñii di yor téléphone di message sante, ñii di xool loo xam ne maa ngi jéggulu amul benn njariñ. Kon nan jël suñu dund gi jeexal ko ci lu mel ne lii. Loolu moo waral tànk sëñ bi. Téere bi kenn ku nekk mën na ko am, fu ko waay bëgg amee mën na ko amee. Noonee yaakaar naa 30 euro lay jar, lan koy wecc ko bu ma juumut. Kenn ku nekk mën na ko am, amal ko comme yaakaar ne bu ko xoolee mu amal ko njariñ, muy njariñul kese. Loolu moo waral tànk sëñ bi, ñu di ci soññeewaat bu baax a baax, tey ñaan ngir jëmmi sëñ Tuubaa ak laabire rek la, du force, du luñ sañaxal kenn, du luñ digal, du ndigal it, laabire la ngir bëgg ñëpp, ñun ñëpp ñu maase bokk jariñu rek ngir jëmmi sëñ Tuubaa ji. Lii rek moo fi indi sëriñ bi. Kon Mbàkke Balla, liggéey baa ngi nii, noo ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim nga daje ceeg sa ngërëmul maam kem ni nga ko bëggee. Li nga bëgg sa maam ba tax nga def lii nga am ko, sa maam Cheikh Ahmadul Khadim li mu bëgg ci yow it ba tax mu accal sa xol ak sam xel ba nga jëmale ko ci lii la tax mu def loola mu am ko moom it, barke mbootum xasida sëñ Tuubaa yi. Waaw, kon ñi ngi santaat baax a baax, tey gërëm baax a baax, tabaarakallaahu, jërëjëf, tabaarakallaahu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.